Tey waxoon naa leen ne Zarko du mbër te du mën a doon champion ndax du champion. Li tax du mbër mooy âge bi nanguwu ko. Mbëri Sénégal bu wàññiwul at néew na, te xool leen Zarko ban année lay bëree. Sport dafa am foo xam ne boo fa tollee âge bi moo la ko du permettre. 46 ans ci dund bu hygiène bi baaxul, 46 ans ci coonoog jafe-jafe yi mu dund, loolu mënatoo cee doon champion, surtout fi nga toll. Zarko mag la muy benn. Ñaareel ba, bu gëmoon champion du dem muudu muudu ji ba ñàkk pexe ñëwaat. Ñi gëm ne dañuy doon champion, Amérique dafa teew ñu wan ko fa ginnaaw, bu ñu demee dañuy yëkkati weñ ñëw toog. Ñi gëm ne dañuy doon champion, bu ñu demee France INSEP la ñuy dem ñëwaat toog. Waaye ku dem pour moodu moodu ji mooy ñàkk nga yaakaar ci làmb. Ñëwaatam ci làmb dafa xam ne gisut lu gën làmb, mu uti sëriñam, am na dooleem, am na fit. Duma mën a wax bandi la, mais am na sañ-sañ, ragalul dóor. Mu ñëwaat ci làmb pour mën a am dara. Lii moo ko indi ci làmb, mais pas dafa gëm ne champion lay doon. Zarko nag bi mu ñëwee ci làmb, ñëwaatee ci làmb, comme den koo fàtte woon, nandite bi mu doon, mu nangu ne den maa fàtte man Zarko, muy jël ci xale yi pour mën a dekki. Xale bu am coow, am tur, am tuuti ndam, nga jàpp ne Zarko guy gu daar la, mu ñëw daan la. Mais Zarko daanu doon ay champion de. Bu fekkee jabari gars yi, xaw ma troisième tigre de Fass, xaw ma loolu du combat, kooku daan ko du victoire. Borom parfum yi ca Paris, mooy mbër mi demoon Paris jënd fa parfum yu bari yi ci Zeyna, mu tudd, foog naa mooy troisième tigre de Fass, suma xel mi day gaaw a dem, mooy kii mbëri parfum bi rek, daan ko moom du dara. Kooku moom fu mu nekk nii, man moom, man bu desoon ci làmb ma dem daan ko. Tudduma kenn nag, mbër mi demoon France jënd parfum yu bari yi te doon sukk naan baal ma li may jënd ni mu bëri, dama laa bëgg rek, bëgg nga doxle moo tax ma jënd, mbër moom lay wax. Léegi ah, mbër mi noonu la tudd, ok. Léegi Zarko daanul champion, daanul champion. Léegi li tax mënta daan champion mooy dafa doonul champion bay daan champion, waaye daf daan napp mbër yu ndaw yi. Su ñëwee indi soowu mbaam, tur bu leen ndangam sawu mbaam, def lu ko neex, napp leen, ërti ërtey leen combat bi, du leen may jàmm, jaay xamadi, dugg ci psychologie xale yi. Su combat bi jotee mu daan leen ndànk dem yoonam. Sa Thiès nekk ci yoonam, bu amutoon tardement wallahi du musa taxaw ak Zarko di bëreeg moom. Kon ku tardé ci làmb ba dëppaat jël xale yi, kon mu ngi yéeg, Zarko ngi yéeg. Sa Thiès dem ba nga xam ne dernier arrêt car moo ko desee, mu wàcc APS bi dugg Dakar, pneu bi crevé, mu taxaw. Zarko dabut ko ba tey de. Sa Thiès moo dellu ginnaaw pour mën a jël Zarko bëreeg moom pour mu doon élevateur am, ascenseur am. Zarko jotul Sa Thiès ci làmb, Sa Thiès a dellu ginnaaw pour jëli Zarko dem. Ndaxte fi mu demee bay laaj Balla Gaye te mu nekk digganteem ak Balla Gaye, Sa Thiès pneu bi crevé na, mënta dem. Mu ne xaaral ma dellu ginnaaw jël ko defar ci suma pneu dem. Léegi Sa Thiès defar na pneu, fan la jëm? Ci Modou Lo. Fan la jëm? Ci Boy Niang. Reug Reug bu ñu ragalante ba bëreewuñ, mën na jëlaat revanche am ci Boy Niang, bu ko daanee kenn mënatu ko bañ.
Mais Sa Thiès ak lobby bu baax ak ñam war a am, Tapha Tine Modou Lo bi, Sa Thiès Modou Lo moo koy dàq ndax moo ëpp coow. Te Modou Lo dafa am ñaari défaite kër Balla Gaye, daan Sa Thiès day mel ni daan na Balla Gaye, ndax nee na dootul bëreeg Balla Gaye. Kon bu Sa Thiès amee lobby bu baax, dox lañ ca war a dox, daf koy jël, ndax Balla Gaye ba mu doon jël Yékini mérito wut ko woon. Eumeu Sène a mérito woon bëreeg Yékini en 2012, waaye Eumeu Sène amutoon lobby bi Balla amoon. Làmb ku ne xam na ne lobby ak tappaleeg folklore da cee bëri. Kon Sa Thiès bi ponom bi crevé, dafa dellu ginnaaw jëli Zarko, defar ponom, léegi mu ngi daw 140. Su ko Modou Lo jëlul da koo ragal. Te Tapha Tine amul chance su bëree roi des arènes, ndax ku doon roi teggi ko. Teggi Tapha Tine day yomb, ndax amul lobby. Bawol Bawol la, te Bawol Bawol yi jàppale waatuñ ci seen biir, dañuy seetaanante. Amul lobby. Sa Thiès nag moom, bu gaa yi jógee seen biir ak bëgg gi ñu bëgg Modou Lo, Modou Lo xañ leen boppam, empereur xaw ma lan, loolu ñu créé woon noonu. Léegi nag Sa Thiès loolu daf koy may mu mën a jot ci Modou Lo. Te Modou Lo nee na xale yi lay bëreel, Sa Thiès ci xale yi la bokk, dafa teel a bëree, teel a daan rek. Kon Sa Thiès pneu bi crevé bam taxaw ci làmb, defar na ko, départ na de. Fu mu nekk Porsche la amee, Porsche. Waaw, wala Bugatti. Waaw, oto bu gaaw la am fu mu nekk nii. Tapha Tine amoon na chance su bëreeg Modou Lo bu fekkoon Sa Thiès dafa daanu, ndax kon adversaire am du am. Konoon adversaire am du am. Léegi kon lan mooy dal Tapha Tine? Moo taxaw ci ñàkk chance su bëreeg Modou Lo. Léegi Tapha Tine chance am bëreetul, ndax benn, Sa Thiès a ko ëpp xoromu làmb. Ni Tapha Tine ëppee palmarès làmb, noonu la Sa Thiès ëppee kii xoromu làmb. Ñaareel ba, moo ko ëpp mbooloo public ci biir làmb. Ñetteel ba, sponsor yi, combat Sa Thiès la ñuy gën a sawar niki combat Tapha Tine. Lu tax? Combat Sa Thiès fu mu dem rek ñu compter ci Balla. Loolu da ngay am beneen doole, da ngay am beneen doole ci combat bi te signé woo Balla, ndax Sa Thiès mënta sëgg te waxuñ Balla, dafay jaay combat. Kon Tapha Tine léegi amoon na 80% pour bëreeg Modou Lo, mais léegi wàccaat na ba 30%. Sa Thiès amuloon chance pour taxaw ak roi des arènes, mais parce que Bombardier mënut a bëreeg Modou Lo, Eumeu Sène mënta bëreeg Modou Lo, Siteu jox neen ko Modou Lo, yàlla daw mu daw ba daanu. Boy Niang mu ngi ci contrat, Ama Baldé 20 ko kurpañ ak ñeent leen ko dóor mu feebar. Rey rek leen ko deful moom Ama Baldé, lekk rek la ko Modou Lo deful. Léegi nag Sa Thiès moo yaa fi sa say taxafalu, te Modou moo waxoon ne dafay may chance xale yi. Sa Thiès yegsi na, nee na ko kunkung, roi des arènes, je suis là. Mënatu ko daw, mënatut ko daw. Tapha Tine, lii tax mu am chance su bëreeg Modou Lo mooy nangu lu mu bañoon ci contrat bi, wàññi xaalis bi, yombal négociation yi. Bu Modou Lo bëggee dineen bëri, mais bu ajee cachet bi rek, cachet bi mënatut a bëree noonu, gars yi dañ koy daw. Gars yi dañ koy daw. Léegi kon Sa Thiès ci boppam, kombaam bi ak Zarko fa mu dooree mooy psychologiquement ni Zarko daan nappee booy di leen daanee, Sa Thiès dafa ñëw dagg loolu, dóor ko signature de contrat, heurté heurté ko, nanguy veeram, jox ko Fils de Balla ñuy wax ci veer yi. Soowu mbaam bu ma ko xëppee ma yàq làmb ji, bañu ci dara. Jàpp gaay yi, wan leen xamadi gu ñu mësta xam. Ñu naan Sa Thiès dafa réew, ma ne leen réewul. Dafa ñëw contre Eumeu Sène, wan ko yar, Eumeu daan ko. Sa Thiès jógee ko 100 wàcc ba ci ron saako yi, ñépp fàtte Sa Thiès. Bu indiwul xamadi gi du bokkaat ci làmb, waaye musul raw, musul réew. Sa Thiès bu contrat amul du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, du sëggi xool nit, te musuñ koo xeeb ci réew mi. Macha Allah, na ko Yàlla lafal cat. Fekk buur fu mu toog na ko damay dëgg sa ndey. Après jeex na. Loolu ay làmb la rek, damay dëgg sa ndey moom garaawul, dëgg la rek quoi. Buuree Sa Thiès na la damay dëgg sa ndey.
Après jeex na, baal ko. Dama juum. Sénégal moom damaa juum ak baal ma, jeex na. Parce que buur dafa am jikko yu sew yim daan def ci psychologie mbër, ndax moo Zarko nii la. Buur magam bandi la. Zarko du ma ne bandi la, mais léegi ñoom ñaar a ànd, psychologie mbër yi leen daan dox. Sa Thiès ñëw tas mafia bi, musul saaga, jàkkaarloog moom ba ci caméra ne ko damay dëgg sa ndey. Loo ci mën? Mbër mu la saaga da nga dofa dóor. Kon de lañ ma defoon Kaolack neen la def lu ko raw. Dinañ la dóor ba nga wadd. Buur fu mu jëm, ku muy boole ji? Muudu Mbay mi gën a kuul di gaay na mu ba ma bu ma ne ko dinañ la ba ma ba nga daanu. Yes, Sa Thiès xoolal. May wax nit ñi toog sentiment na non day daanu, dafa réew ne ma ne leen hee, Yàlla nekkul ci làmb ak sentiment. Léegi nag li Sa Thiès defoon psychologiquement moo tax mu napp ñi organiser, parce que xam nga làmb ji dafa am lu ci ne ñi organiser du ma ne jubawuñu ak Sa Thiès, mais des na neex nam neexee woon, parce que bugguma ci dugg nante la. Léegi ñooñu jàpp neen seen xel ne kii bu defee li Sa Thiès yàq làmb ji te ñooy perte. Ñooñu jug nag wax ak CNG, ñu wax ak sécurité bi. Li ngeen gis ci biir police, ci biir enceinte, mosu leen koo gis ci làmb. Te Balla Modou Lo romb na fi, mais Sa Thiès daf leen wan ne làmb ji katt ndeyam baax ak cottu ndeyam bon, su ma gat newu ci. Dëgg-dëgg saa mooy bandi, mooy champion. Non, saa yéen saa lim doon bëreewaale ngeen xamul. Daf doon bëreewaale kii duma moroomam, ca kaw laa jëm. Daf doon bëreewaale ñi organiser xaw ma jikko yu sew yuñ mën a nekkee, mais seen yi fi doomaraam yi dama koy dagg. Maanaam moo tax man musuma dugg ci combat ba combat bi ma yéene ko ndam, yërëm ko, yéene ko ko, yërëm ko ba yëg ne man yéene naa kii ndam, Yàlla na ko am. Saa bandi làmb la. Léegi nag yéen supporteru Sa Thiès yi xam nañ ne léegi nag mbër maa ngi door a ñëw nag. Xam ngeen bu njëkk ku ñëwoon rakki Balla Gaye moo ñëwoon, doom yi Double Less, mais mbër maa ngi nii. Ku amul gàllaaj, entraînement bu doy ak ginnaaw, mënatoo daan Sa Thiès ci làmb, ndax la ko doon daan defar na ko. Te su ma ñëwee ci analyse biir combat bi di ngeen xam ne daan na ko. Analyser gu ma si psychologiquement laa nekk nii. Léegi kon Sa Thiès daan na Zarko ci signature combat yi. La Zarko daan def yëpp daf ko ko xañ. Ñu dugg ci biir géew bi. Ñu dugg ci biir géew bi, Sa Thiès napp ko ba Zarko deful yëfi dofam yi. Lu mu daan def, nangu sa sengoor, xëpp la soowu mbaam, xaw laa dëgg, saaga la, wër sa cumbukaay, sotti fa ay affaire, di yuuxu, affaire bi jeex na, jeex na, affaire bi jeex na. Yëfi dofam yi munu ko def, police yi mayuñ ko jàmm. Sa Thiès moo réglé lu tax police yi mayuñ ko jàmm, parce que làmb ji dama bëgg ngeen bàyyi xel ci làmb ji dara. Yéen ñi xam làmb di ngeen nangu li may wax. Den lay def yëfi dof, yëfi doomaraam, ngay muñ, di muñ, di muñ, bañ daan la. CNG du ci wax, parce que ñi toog CNG koo ci gis am na mbër moo xam ne moom la jàpp nijaay, wala moom la jàpp papa, wala am na mbër mu koy mosal, ndax dañoo xiif. Waa CNG riisuñ de. CNG bu am personnalité ba dem na, ñi fi nekk nii njaayeen yaa leen fi teg pour seen problème. Sa Thiès nag xam li nekk ci làmb, mu dagg buum yooyu noonu. Moo tax làmb ji tey saa dafa régler ñi organiser, régler spectateurs yi, régler ñëpp ba pare daan daan bi dem yoonam. Yal na jàmmam yàgg. Sakho, Sakho Ilimaan. Ma ne Sa Thiès, yàlla na jàmmam yàgg, Sakho Ilimaan. Modou Lo rek la ñuy xaar fu mu nekk ni lekk ko. Xaaral ma wàññi tuuti. Modou Lo mii ma gis neexuta daan, waaye Yàlla baax na. Léegi mbaa fàttewu leen yéen ñiy seetaana, damay bañ ngeen fàtte ko ne àndalaa buri bu bees bi ñëw na. Lan mooy àndalaa buri? Garab la bu baax ci biir buy métti. Hémorroïde interne lay faj ci saa si, hémorroïde externe, coono. Bu fekkee munoo gaaw a koddal, daf ci gaaw. Booy koddal dëgërut, daf ci gaaw.
Sooy gaaw a daanu, moom rek mooy sa solution. Bokkut ci waxtaan bi, dama bañ ngeen fàtte ko. Ma bëgg leen a jox numéro bi ci français ñaari yoon, ci anglais bi ñaari yoon, pour ngeen daw jënd ko, ma continuer li may wax. Mooy 77. Def nga 77. Léegi defal 285, 285, nga def 38, defaat 38. 38 bi ñaari yoon la. Kon 77 285 38 38. Xam nga numéro bi yomb na. Kombaam am na lu ci manqué. Lan moo ci manqué? Yëfi dofam yi munu koo def tey ci làmb ji. Zarko mënta def yëfi dofam yi tey. Léegi bi mu mëntee def yëfi dofam yi, làmbam manqué. Li gën a garaaw nag ci làmb ji, léegi maa ngi dugg ci géew bi. Sa Thiès dafa ëpp doole Zarko te feeñ na. Ngemb li Sa Thiès ngemboo, Zarko mënu cee jàpp. Ni mu takkee gàllaaj, Zarko mënu koo jàpp. Kon Zarko ban sens la amoon tey? Rañaan wala dóor. Te Sa Thiès du mbër mooy dóor. Dangay fayu wala ngeen dóorante, mais ku koy dóor amul ci làmb ji. Dafa mbër yoo xam ne doo leen dóor. Loolu wutee naag mën a xeex nag. Eumeu Sène doo ko dóor, da ngeen di dóorante. Balla Gaye doo ko dóor, da ngeen di dóorante. Modou Lo doo ko dóor, da ngeen di dóorante. Tapha Tine mi dàq dóor ci làmb ji, nga xam ne dóor na nit mu dem hôpital, dóor neen ko. Dafa am mbër yoo dul dóor. Kon Zarko fi mu amoon chance tey, foofu du chance am. Ci dóor rek la mënoon a amee chance, te Sa Thiès du ku ñuy dóor. Léegi bi arbitre sifflé, kenn ku ci nekk da nga def say jat, def li nga gëm ak li nga yaakaar. Sa Thiès dawul, Zarko dëggal boppam. Waxoon naa leen avant combat ne Sa Thiès mu bur, Zarko attanu ko, parce que amul bagage, mécanisme bi muy téye Sa Thiès, gérer ko bu mënta daan, duñ ko daan. Loolu nekkul ci boppi Zarko bi. Bandi bu am fit la, jekku ñaari paayi sëriñam yu baax, jàpp booy di noggatu. Loolu rek la. Ma ne leen balaa combat bi, analyse su nandite laa leen bëgg a indilaat. Dama leen wax ne Zarko bu dawul, Sa Thiès attaqué ko, amul bagage yu mu gardé, Sa Thiès attanu ko. Lu xew? Den na dóor rëng-rëng, ñu dóorante kuu yu laalantewul, kuu yu laalantewul. Bi kuu yi laalantewul, Fallou Diouf, rakki Pape Diouf bi nekk France, seetaan na làmb ji. Léegi bi kuu yi laalantewul, Zarko jaxasoo na. Mu jàpp ci xelam ne saa da koy jëli, mu di ko yoot pour jël ko, yooru ji pour jël ko, te assuré wut la muy def. Loolu foo ko gisee, mbër mi sonn na, dóor neen ko, wala xamut lu mu war a def, mu maye boppam. Boy Niang ba mu doon bëree consigne, fa mu juumee la ko Modou Lo daanee, yooru bu bon ba, Modou Lo écarté kepp ko, daan ko, làmb ji jeex. Mansour Diop mënu ko ko baal, naan lu muy def nii. Song bu yeggul, mbër mu ragal wala mbër mu sonn wala mbër mu ñàkk pexe koy def. Dañoo dóorante, dóorante yi benn laalut bu baax. Sa waa ji ñàkk pexe, xamut fu mu jëm ak nu muy def. Yaa ngi dégg suma wax ji? Bi mu xamutee fu mu jëm ak nu muy def, muy yooru. Ndeysaan, fekk Sa Thiès xam na ne mbër musuma daan ku dul Eumeu Sène. Den may nax wala ma juum wala ma ñàkk a tey ñu daan ma. Te waxoon naa leen ne Zarko ñemewut Sa Thiès ci digg géew bi. Sa Thiès dafa xam ne ragalu ko ba tax moytuwut gàllaajam, buy tibb tànkam du ko wax dara, mu bàyyi ko ci biir rek, parce que buggul kii xam, buggul kii xam ne maa ngi koy sóoraale. Le fait que mu xañ ko ne maa ngi lay sóoraale dafay tax Zarko gën a ragal psychologiquement. Ba tey noonu naa leen, psychologiquement Zarko amatul psychologie. Sa Thiès la psychologie am wér. Psychologie boobu la ko daanee 80 % te làmb ju dooragul. Gis nga bu ñu dóorante, saa dafa mët mel ni kuy dem dellu ginnaaw. Saay xam nga waxuma ko, xam nga sàcckat day gaaw a yooru.
Bandi day gaaw a yooru, mais waxuma loolu. Zarko yooru fekku fa dara. Réflexe Sa Thiès, Zarko attanu ko. Rapidité Sa Thiès, Zarko attanu ko. Yaram bi bari na moom Zarko, bopp bi rëy, léppam baax na, mais daf ko xañ agility, rapidity and reflection. Mënu ko. Gis nga bi mu ne nii da dem ba saa jàpp ko, foofu la doole feeñee. Bi ko saa jàppee, ñu jàppante, Zarko pare na ci làmb ji. Mbër moo jàpp muy génnee boppam bi, mu ngi moytu dóor wala sonn na, dafa bëgg a échauffer, nokki. Parce que boo sonnee nga sëgg, da ngay njett sa xol bi. Loo doon nokki benn, da nga koy nokki 18 fois. Zarko bi mu génnee bopp bi laa ne làmb ji jeex na te du yàgg. Parce que yow dóorante dem ñëw rek nga xam nga la. Ma wax leen dara, psychologiquement, doomu aadama saa yoo sonnee, sa fit su demee rek nga sonn. Comprendre leen, bu ngeen tiitee da ngeen di sonn ba du ngeen mën a daw. Gis nga biñ dóorantee noonu, Sa Thiès, Zarko def na benn quatre appuis boo xam ne su doon man maay arbitre duma ko joxe. Su doon man maay arbitre duma ko joxe, parce que teg teggi la. Dafa teg teggi, quatre appuis am na, mais doyut pour jël. Ay ponkal yu dajaloo entraîné 6 mois, na ko ne dëj moroomam wala mu dóor ko mu daanu, ñu xam ne lii la, lii làmb la quoi. Mu am beneen njuumte bu Zarko def, Sa Thiès def ko, defu ko, te bàyyiwu leen ko xel. Xam nga njuumte bi mooy lan? Gis nga góor, lu mën a xew, danga soxla sa hygiène de vie, lu defar sa jëmm. Te loolu li ko mën dëgg dëgg dëgg, benn garab la bu tudd àndalaa buri. Góor gu ko naan combat lal ba, combat làmb ja, doo daanu. Zarko naanul àndalaa buri, te Sa Thiès dafa naan àndalaa buri. Nag garab la bu baax boo xam ne, waaw, moom daal góor gu ko naan caw caw rek. Léegi nag am na ñu may laaj numéro bi léegi di ma bind. Dama leen koy wax ba pare continuer ci li may waxtaan, parce que bugguma ngeen tardeel ma. Da ngeen di def 77, ngeen teg ci 285 38 38. Te li gën a neex ci àndalaa buri mooy boo ko jëndee gisoo ci résultat, wallaahi dama lay delloo sa xaalis. 2019 laa ko commencé ba tey, kenn mësta wax ne delloo ma, ndax ku naan ko dal, te boo ko naanee laalantoo amul effet secondaire, ndax 100% naturel la. Kon ñu continuer ci combat bi. Léegi bi mu defee quatre appuis, Sa Thiès dafa am ngor gu mu wane boo xam ne dama ko gis ci Balla Gaye en 2012. Keroog ba mu daanee Yaxya Jóob Yékini, arbitre bi na ko bëreel. Boobu ñëpp a ngi ragal Yékini, mu ngi napp làmb ci. Arbitre bi na ko bëreel, mu sëggaat bëri. Wallaay ndeysaan. Saa dafa yëkkati rek, ñu ne ko bëreel, mu xam ne moo ko mën, mu continuer. Gis nga bi kii amee problème, how to call it, nu mu tudd, yéen a ngi may disturb bu baax and it's disconnecting my concentration in what I'm saying. Bi nga xamee ne loolu am na, Bi loolu amee, Zarko génnee bopp bi ci quatre appuis yeeg dóorante bu ndaw bi, fa la ñàkkee dooleem, jeex na tàkk, mënatul, amatul pouvoir. Léegi nag biñ jàppante, Zarko mënta jàpp, saa moo ko ëpp doole, mu tourné ko, def ko rotation bi nga xam ne seen famille miin neen ko. Yéen a ngi fàttaliku Sa Thiès daan na nit par rotation, Balla Gaye daan na nit par rotation. Loolu la ko defaat, balaa ñuy rotate ñaari yoon rek, Zarko dëju toog ngem. Zarko kàpp yi la teg ci suuf. Mu ne ko sonn nga nag. Balla Gaye dafa rotate ak Ousmane Diop, tibb ko ci ron. Moustapha Gueye daanee ko Balla Gaye 1. Sa Thiès mi daanee ko nees, wër, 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 wër na ko teg ci suuf. Waaye dañ ko kii rek, booy Grand Yoff bi dëj kàpp yi toog. Ma ne ko grand, na nga màgget quoi.
Xanaa doo xool. Zarko, yow xanaa doo xool. Yes. Moustapha Gueye moo ko daanee Balla Gaye 1. Sa Thiès daanee na ko Lac Rose, daanee na ko Nees. Bii du yooyu, xanaa doo xool. Den koo dëj ba mu xam ne bii du yooyu. Bi muy toog ngemb li, non, Lac de Guiers 1 la. Bi muy toog ngemb li laa gis mu toog, ma ne ko ayaa. Bii du yooyu, xanaa doo xool, daanu nga. Ba pare nag, yow Sa Thiès mu ngi ko daan ba pare mu koy xacc, ma ne ko bàyyil suma mbër mi mu dem. Mu naan bii bu dëgër bi la. Musul dëgër, dafay nappe rek. Ñemewul Sa Thiès, daf ko ragal. Gis ngeen, ma wax leen lu leer pour ngeen xam ko. Zarko, boo bëggee amaat ñetti ndam li la dese bala ngay am 60 ans, delluwaatal ginnaaw ci xale yi di ci kebetu benn 20 millions, 30, nga régler sa bopp, tabax sa kër, toog téye sa kurus, xam ne màggat nga, jeexal nga. Yow doo champion, munoo doon champion, parce que at Yàlla ko permettrewul, te gëmoo champion. Sport da nga koy tarbiya, gëm ko ba mu wuyu si la. Modou Lo dàquta bëree mbër yi tollut ñi ñoom, waaye dafa tarbiya làmb ba làmb wuyu ko, te tey moo téye làmb. Ki mu neex ak ki mu naqari, Modou Xarañ Lo moo téye làmb. Wax ju bari mayut koko, jëf moo ko ko may. Ca ba muy xale, Bécaye Mbaye naan bàyyi leen xel xale bi, ba ba mu koy tuddee Xarañ Lo, ba ba muy nekk roi des arènes, kenn mësta gëm ne Modou Lo dina doon roi des arènes, moo ko njëkk a gëm, nit ñi gëm ko. Waaye Zarko, léegi yow looy xeex? Munoo doon empereur, munoo doon roi des arènes, kon business ngay def. Dellul ci xale yi, di leen sotti saw mbaam, di nax seen xel yi, daan leen. Sa Thiès weer na la, wane na ne amoo doole, amoo bagage, mënoo bëre, doo champion. Sa Thiès li mu def ci làmb ji moo rëy. Te Nigérien ba daje woon ak Zarko, Sa Thiès la supporté. Tey bëggoon na seetaan làmb ji moom ñag bi, mais pay-per-view yu baaxul. Waaye man gëm naa ne Sa Thiès la supporté. Léegi nag ma bëgg ngeen comprendre ne làmb yi ñëw, xawma ban ak ban la de, waaye yéen waa CNG, maa ngi leen di wax ne suñ làmb bi ngeen tardeel tey 15 minutes yi, jox leen askan wi explication pourquoi làmb ji tardé. Lu tax ngeen doon manage time bi? Lan ngeen nam ma def contre Balla Gaye ak Siteu? Lan ngeen nar? Loolu leerul suñu bopp yi nandite ma. Ay détails yu sew la yoo xam ne mooy déterminer ci kanam. Kii, Siteu bu Ngor, mbër mu ñàkk jom nga. Ñu jox la sa moroomu baay, nga war a bëreek moom, daan ko, wan ko doole, wane ne am na loo bëgg ci làmb. Ngay kurti kurteeg moom, Papa Bali Bali di kurti kurteeg moom ba daan ko par avertissement. Non, Malaw Seras nga daan par avertissement. Amoo jom, sa victoire bi amul xorom, te boo ko jubilé ñu noq la. Amoo droit jubilé loolu. Alioune Seye Junior, yaag Papa Bali Bali, su ma doon arbitre bi dama leen di woowaat. Mais félicitations à Alioune Seye Junior parce que daan nga. Ci combat boobu nag la CNG profito sàcc 15 minutes ci VAR bi. Nit ku daanu nga dem pour xool rek nga def fa 15 minutes, c'est pas normal. Kirikou, mbër muñ war a mën a bàyyi xel nga, jàmbaar nga. Yaa daan Ibou Afia jël bu rëy, combat bu neex, félicitations. Waaye Ñang Baalo, Ñang Baalo, Ñang Baalo, yaa mën a bëree, yaay champion, waaye kenn du Double Moteur. Bëree ngeen ci jom, bëree ci fulla, bëree ci fayda, yéenay meilleur combat ci journée bi, yéen a sauvé journée bi, yéen ñaar.
Léegi nag Tigirisu day lii Tigirisu, xale yi jigéen ñi càgg ngeen nag. Tigirisu, xaw ma soqeeku nga, xaw ma soqeekoo ko, xaw ma yaa ngi xéewlu, waaye bu yeboo nga def sa bopp bi ndox. Defal sa bopp bi ndox, Tigirisu, nga génneel ma Tigirisu bi. Ay